على من علي ولا سدي له.
Baax te di leen siyaare, di leen baalu xaq bu baax, di leen baalu xaq, di jiital ci nuyoo bi sunu sëriñ bi, sunu xalifa bi, sunu xarit bi, sëriñ Cheikh Mbacke Mahmoudan, di ko ñaanal fan wu gudd lool bu ànd ak wér-gu-yaram, ba naali moo naa liggéeyal maam ja Cheikh Massamba, naal koo liggéeyal waajuram ba sëriñ Mahmoudan, Yàlla may ko kàttan gum ko àggalee te ñu ànd ko ak moom, tam ànd ko ak mboolem murti sëriñ Touba yi, waaye mu ànd ko ak mboolem rakkam yi ci barkeb Cheikh Massamba. Noonu lañ def nuyoo bu baax suñu kilifa yi nekk jotaay bi, suñu yaay booy yi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun saa su nekk, bàyyiwuñu benn yoon, ay mag lañ waaye saa su ne ñu ngi ànd ak ñun ci liggéey bi. Ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen balu xaq bu baax a baax ci coono yi, waaye di siyaare mbokki taale bi nga xam ne ñu ngi ànd, ñi jógee Touba Mbella, ñi jógee Dakar, ñi jógee fu nekk, waaye ñëpp ñu ànd Sëriñ Mbàkke Mahmoudan ngir siyaare ko, ngir dellu dolle yees laa suñu njëbbal, dolle yees laa suñu taalibe. Ñun ñëpp ñu ngi daje fii tey ci Sëriñ Cheikh Mbacke Mahmoudan. Kon yi ngeen di siyaare baax, di leen ñaanal tànk dem yeeg tànk ñëw, Yàlla na suñu borom def ay xéwal sotti ko suñu kaw te yàggal Sëriñ Cheikh Mbacke Mahmoudan ci barkeb Sëriñ Touba. Ñi ngi jéggul bu baax ci kàddu yi njax ci kanamu sëriñ bi, waaye day lu mënta ñàkk rek. Kon day kàddu yi sant lay doon rek ak ngërëm, waaye sant yépp Sëriñ Cheikh Mbacke bi nga xam ne mooy suñu wasila, suñu yaakaar yi àdduna ak àllaaxira, te mate ko lool sëkk. Ndax Sëriñ Cheikh Mbacke man damay wax ni saa su ne du ma tàyyi ci di ko wax, dama naa leen amuma sago ci moom, ndax dama naa leen Sëriñ Cheikh Mbacke Mahmoudan fi ma toll ci moom, man dama ne ëpp boobu comme mu def tegee loxo mu jebbi, ëkk boobu dana jebbi. Man foofu laa toll ci Sëriñ Cheikh Mbacke, te loolu moo nekk ci man. Te it kenn ku nekk ci ñun ñii tey loolu yi nga yëg ci sa yaram, ndax kenn ku ne yëg nga Sëriñ Cheikh Mbacke mii, xam nga mooy kan, ba tax saa bu nekk bañ fi jógee daaw ba ren haddi yi chaque fin de mois ku nekk am nga sa dërëm boo dugal, sa ñaar dërëm yoo dugal di ko waajale déwén. Kon loolu di ngeen ci sant bu baax te di leen ci gërëm, muy soxna yi nga xam ni ay jàmbaar lañ lool. Bu ñu tuddee soxna Maam Faat Ndaw rek day yóbbaale mboolem soxna yi ci biir yëpp, waaye ñu tuddee ci su góor Yàlla yi sëriñ Masseck Diouf mi nga xam ne moo taxawal jàmbaar lool, di ko bëgg Sëriñ Touba, ndax ba mu koy taxawal fii yaakaar naa bi ñëwee fii daaw soppay Malick Ndiaye la ko tuddee woon, ba ñëwee nga tudde ñu ko soppay sëriñ Mahmoudan Mbacke, kon muy aqibaayi sëriñ Mahmoudan. Kon ñu am ca ndigal loola nekk ko ci nag doon ci liggéey ba tey jii, ñu dellusiwaat fii ci sa kanam Mbàkke, la nga xam ne ñu ñëw indi li ñu firndeel, bu ñu paree nga dolli ñu nag ñu defoon daaw, ñu delluwaat nekkaat ci waar. Da ab tool la boo xam dañ ci bay ba keroog ñuy faatu. Waaw, ñoon duñ ci teg, duñ taay, duñ dellu ginnaaw, duñ yokk. Yow lañ àndal, yow lañ gëm, yow lañ yaakaar, amuñu tiitukaay barke Sëriñ Tuubaa. Kon dañ naa ne sëriñ Masseck Diouf mu sant ay kàddu, sëriñ Cheikh Ndiaye gànnaar di ne ay kàddu leer rek, sëriñ bi daal ñu yegg, ndax comme toogaay bi yàgg li ci des nag ñun bu paree nañ ko mën a toog suñu jotaay waxtaan. Kon ñu ngi.
A'uuzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Noo ngi leen di nuyu bi tahiyatin xasana wa kaamila, wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di jaajëfal bu baax, waaye di siyaare Sëriñ Malick Ndiaye, taalibe Sëriñ Cheikh Mbacke Mahmoudan mi nga xam ne moom la sunu borom dogal mu nekk ci boppu liggéey bi, di jàmbaar lool. Ni ma ko waxe daaw, Sëriñ Cheikh Mbacke Mahmoudan, Sëriñ Malick mii moom moonu ko gën a xam, ndax bu ñu xamee zahiram moom xam na baatinam, kon moom moonu ko gën a xam. Te it lépp lu nekk ci sëñ Malick mii yàgg nañoo wax ñuy dégg ci sunuy sëñ Cheikh Mbacke Mahmoudan def. Kon loolu ak cant la, ndax nit dana la defal dara ba noppi te doo ko xam. Kon sëñ Malick, noo ngi lay sant, ngay borom pas-pas. Damay faral di wax ne ku ànd ak jëwriñ joo xam ne Saa boo ko déggee wala nga gis ko, lim lay soññ wala li muy wax ak yow mooy sëriñ bi. Ànd ak ku mel noonu war ngaa am cawarte, war ngaa am pas-pas, war ngaa am yéene ak dog, am fulla, jom ju toll ni loo xam ne ziyaare bu baax sëriñ Cheikh ak ndeysaan moom it di nga xam ne mu def ñu fa ay tarkalla. Ñoo ngi ñaan suñu borom guddal aw fanam, yàggal ko ci sunu kanam, barke Cheikhul Khadim, barke Cheikh Massamba. Kon ànd ak jëmm ju mel ni sëñ Malick ci liggéeyal sëriñ bi, nga xam ne lépp lu mu lay soññ ci sëriñ bi rek daf la cay jiitu ba noppi. Su fekkee ne xidma bi nga xam ne loolee moo koy def, mu mën ko ñi defee, su fekkee hadiya moo def, su fekkee bëgg kenn jiitu wukku ci. Sëriñ Tuubaa daa waxoon ne tuuba li abdin muridin sadiqin lahu bi xidmatin aw bi aw hadiyati. Te ñett yëpp benn bu ci nekk foo xool sëñ Malick rek gis ko ci ak mboolem ñi nga xam ne nag ñoom la àndal liggéey bi. Tax ngay ànd mbooloo di dem, mbooloo mi ñàkk topp ci sa ginnaaw, su boobaa dana am ak sooxee. Waaye ñii nga xam ne itam ñoom la àndal liggéey bi, bàyyiwuñ ko ak moom. Te man xam naa ci dara, ndax ay jàmbaar lañu. Heure bi daaw lañ fi toogoon, heure bi ñu toogaat fi, te gis nañu avancement bu rëy rëy. Ginnaaw bi sëriñ Malick am xelam rafetee ba mu wax ne moom lépp loo xam ne daf koy amee ab sëriñ moo ko jox, waaye sëriñ Masseck amoon na yéene soppee sëriñ Malick Ndiaye. Loolu moo tax tey turi soppeeku nekk ahiba u sëriñ Mahmoudan. Te xam ngeen ne loolu rëy la, daraja la, maqaama la, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na al mar'u ma'a man ahabba. Nit ku nekk yàkk nga bëgg ëllëg yowmal xiyaam yéenay bokk fu ngeen nekk. Te ñun ñëpp kenn ku ci nekk boo sañan fa sëriñ Mahmoudan nekk boo ëllëgee nga nekk fa. Loolu moom ñun ñëpp bëgg nañ ko, yàlla nañu ko sunu borom defal. Di siyaare bu baax sëriñ Fatou, soxna yi buñ ci tuddee soxna maam Fatou Ndaw ak soxna Aji Jeng, dana ci yóbbaale mboolem soxna yi. Ñoom ay jàmbaar la, sëñ Cheikh, soxna yi ay jàmbaar la. Dama ko yàgg a wax te bañ koy wax booba lu baree bari fi bi ma wooyee ñu waxaat ci liggéey bi, dama la waxoon ne la soxna yi ay jàmbaaran, loolu moo feeñ. Waaye nag loolu la, ndax kenn waru leen a mën ci diine wala lislaam wala ci lu baax. Kon noo ngi leen di sant bu baax a baax, di santaat bu baax Cheikh Mbacké Mahmoudan mi nga xam ne mooy sunu jëwriñ, ñu ànd ak moom di liggéeyal sëriñ bi. Bis bii nag di bisub siyaar, te siyaar nekk loo xam ne dafay lu war taalibe bi. Ab murit la, ndax buñ nee taalibe mën naa yaatu, waaye buñ nee murit rek sunu xel day dem ca Cheikhul Khadim mi nga xam ne moo sosoon tariqatul muridin ci atum 1883, amoon itam ay asaas yoo xam ne moom la ko taxawal. Waaye wàllu siyaar di lu am doole, di itam loo xam ne mag ñi nga xam ne dañ fee nekkoon àndoon ak sëriñ bi, ñi ëpp ci ñoom xam nañu seen diggante ak sëriñ Touba ak siyaare ji sëriñ bi lim leen jaraloon. Nga xam ne fu sëriñ Touba masaa nekk rek, bi mu génnee Mbàkke Bari Jolof wax inni xarajtu yawmu sabti rabi asar ama jaysasin min daari lati banaytuha fi ardi Jolof baadama atat ni barawatu amiru Ndar allati jara bayni wa baynahu ma jara min alqadar wa laqaytu wasiruhu allati jamaa jaysuhu ila tilka daari almabniya li taallumi wa taalim xasiyatu zalika almawdi yuqaalu lahu jeewal. Bi Sëriñ Tuubaa génnee Mbàkke Bari Jolof ba bim ñibbisiwaatee, fépp fu mu masaa dem ay taalibe fekk nañ ko fa di ko siyaare, ci jamono bu metti, jamono bu tar boo xamante ne ñenn ñi buñ daan dem dañ daan tànku. Nga xam ne Cheikh Mouhamadul Amin Diop moom Dagana bi muy fekk Serigne Touba Gabon, nga xam ne booba sax wax nañ ne jébbalugut, daa xëy takk ay laxasaayam wax ay mbokkam ne leen su ma gisu sëñ bi du ngeen ma gis, daal di def at ci àll bi. Nga xam ne wax nañ ne talaata bi mu génne woon këram ba muy dellusiwaat ci at ma la jàkkaaroog sëriñ bi. Loolu jaayante ak pas-pas ak bëgg ak yitte moo leen ko mayoon. Sëriñ Tuubaa itam di wax ci wàllu siyaar, nga xam ne sëb sëriñ tey sëñ Cheikh Mbacke Mahmoudan duñ wax na rek dañuy xaar ba mu ñëw Dakar wala ba mu ñëw Touba Mbella ñu jóg ko foofa di ko jox.
addiya, déedéet. Waaye sorenteeg dëkk yi du tax wala du tee ñu jóg di dem di siyaare ji sunu sëriñ. Mag ñi daan fekki Sëriñ Tuubaa Gànnaar, ci ay mitit ak ay tartar lañ daan jaar. Nga xam ne yoon yi amoon na ay rab te dañ daan tànku, ñenn ñi amuñu woon ay waruwaay, dañ daan dox ay kilomètres, kilomètres, kilomètres. Te bu ñuy dem di fekki Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim, li ñuy am ci hadiya day mel ni ab dërëm lay doon, wala bu baree ba bari 2 dërëm wala 3 dërëm lay doon. Ñenn ñi am li ñuy tuddee peppu, daal di koy def araw, wala ñu def ko sangal, wala ñu def ko muudaake, dem di ko siyaaree Seexul Xadim, di dox ay junne junne kilomètres ngir fekki Sëriñ Tuubaa foofu. Kon loolu pas-pas boobu ñun war nañu ko roy ci mag ñi, ndax Sëriñ Tuubaa day fu mu mas a nekk ci àdduna nit ñi fekk nañ ko fa. Loolu boo xoolee am ci mag ñi kenn koo xam ne dafa wax ne: surril xabibi lasi yaquudu sairuhu ila tariqi najaati wal karamati, sakal bakkiyu lasi baari faddaluhu ala kasirin mi man xaazu masiyaati. Nee na demal nga siyaare ji sa soppe. Tey mën nañoo wax ne Serigne Cheikh Mbacke Mahmoudan mooy sunu soppe bi nga xam ne moo waral tey ñu jógee ci ay dëkk yu fasalantoo, ñi jóge Touba Mbella, ñi jóge Dakar, ñi dëkk, ndax man maa ngi bàyyeekoo Lambaay, dëkkub Serigne Aliou Diouf Lambaay ak Serigne Babacar Ndiaye Thiergane, bu sori, nga xam ne ay mitit mitit ngay dajale ngir mën a agsi fii. Waaye nag loolu la Serigne Darou Assane Ndiaye wax ne demal siyaare ji sa soppe bi nga xam ne saa boo ko siyaaree daf lay wommet jëmale ci yoonu mucc, waaye jëmale ci yoonu tedd nga. Daan ne kooku nag soo ko xamul, saakal bakki yu lesi baari faddaluhu ala kasirin mi man xaazul masiyaati. Nee na mooy ki nga xam ne moom la Yàlla gënale ci ñëpp daal, mooy Seexul Xadim. Kon jamono bu nekk dana war ci ñun ñuy jóg di dem di fekki sunu sëriñ, di ko siyaare ji, di ko yóbbul addiya. Am na mag mu baax mu daan wax ne siyaare ji ab sëriñ te yóbbuwoo addiya dafay mel ni kuy xeex yi fàtte fa sa ngànnaay. Kon addiya moom mënul ñàkk ci taalibe. Am na keneen ci koo xam ne sëñ Mansour Diaw, te xam ngeen ne ni mu yéeme woon, ndax waxoon na ne daa ilallahi jàlla fal mujibu lahu ridan wa naajin wa muhtadin ilallah. Sëñ Tuubaa kat daa woote aw yoon jëm ci sunu borom. Képp ko xam ne wuy jiitu ko, ni nga am ñett: ni nga am ak mucc, ni nga am itam ridan wa naajin wa muhtadin ilallah. Daa di wax ne saakal qadimu la si man saarahu li huda yahwi sahadata wal busra min Allahi. Daan da dama siyaare ji nga xamante ni saa boo ko siyaaree rek ni nga am mbégte, waaye ni nga am itam ak jub jëme ci suñu borom subhanahu wa taala. Te sëñ Cheikh Mbacke Mahmoudan, saa bu suñuy bët ne jàkkaarloo ak moom rek, dañuy am mbégte, am yitte, am farlu. Lépp loo xam ne nit ki day jóg di ko def wala taalibe bi dafay jóg di ko defal, fekk na moom mu defal ko ay waajur ba am ci ngërëm. Ndax sëriñ Mahmoudan Mbacke moo wax ne sëriñ Cheikh Mbacke day sonalu ko ci dara, noppal na ko ci lépp. Kon nag koo xam ne sa waajur taxaw na seede la loolu, kooko ku jógati ngir siyaare ko, yow yaa def la ko war, waaye moom la ko war am na ko, ndax digganteem ak ay waajuram, digganteem ak ay sëriñam, digganteem ak ñu baax ñi, kenn ku nekk jëfal na ko ba am ngërëmam. Te loolu xam naa ci dara, ndax sëñ Gana Maxtaar wax nañ ci lu bare bare ak sëriñ Malick mii. Te wax naa ko ba mu làggee ci samay cër, wax naa ko ba mu làggee ci sama làmbañ ngeen dégg. Lu fi mat a jëf, jëf naa ko ba mu làggee ci samay cër ngeen gis. Li ci des bind naa ko bàyyi fi. Bu ëllëgee ku nekk ci leneen yaa ci nekk, waaye Ahmadu moom nekku ca te diglewu ko. Kon ku nekk ci leneen rek yaa ci nekk, waaye Sëñ Tuubaa moom lii la ñu digal, ñu ànd nekk ay taalibe, ndax daa ñaanoon suñu borom: yaa rabbi ij'alil muridina maa fi hisnikal hasin wa zamlaj maa. Loolu la ñaanoon suñu borom, ñu ànd dëppoo ci guumug Yàlla gi da ko Alquran waxe woon, bañ a tàqalikoo, ndax bu ñu tàqalikoo rek seytaane dana am wàll ci ñun. Su ko defee ñu sos ay daayira, xam ne kat lépp lu la nit mën a wax lu dul jaamu suñu borom subhanahu wa taala ak liggéeyal sab sëriñ daf lay nax. Kon daal tey jii bisub siyaar la, bis mu màgg la, bis bu am tawfeex la itam ci ñun, ndax dañuy wax ne bisu tey bi yawmul asura dana baax ci nit yi nga jóg siyaare ji ab sëriñ, wala nga jóg seeti mbokk, wala nga dem ci ay armel, wala nga dem ci hôpital yi, wala nga dem ci ñi nga xam ne dañ leen tëj kaso. Yooyu yëpp kenn ku nekk di ab julit war na cee xool bu mu ci man. Ñun nag suñu borom tawfeexal ñu, ñu def dëkk bu sell bi di Touba, ñu dugg fi, nga xam ne dugg Touba rek mën na ne ab siyaar la. Ndax ku ñu wax Cheikh Mouhamadou Lamine Gaye daf daan wax ne li ma gis Serigne Touba bind ko ci Touba ak li ma gisul, li ma dégg Serigne Touba wax ko ci Touba ak li ma déggul, xanaa càgganteeg doomu adama. Waaye ku ci teg sa tànk benn yoon mën nga ko fee bañ a tegati, loo bëgg ci àdduna am ko. Nga xam ne ku teg sa tànk benn yoon rek bu dul ak sàggante mën nga ko fee bañ a tegati, te loo bëgg ci àdduna Ak àllaaxira ni nga ko am. Kon dugg Touba rek mën na ne tawfeex la, ab siyaar la. Waaye nag ñëw siyaare ji sunu sang bu tedd bi, andil ko hadiya, mu war ci ñun itam. At mu jot dañuy war li Sëriñ Touba waxoon ne lil Mustafa al Karimi fi kulli sana alayya am daaqun tura mustaxsana. Dana war ci man Ahmadou Bamba ci at mu jot ma wut ay tagg yu bees yi gën a rafet jagleel ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye ñun nag day war ci ñun jamono bu nekk ñu jaayante suñuy hadiya, at mu jot ñëw ci Serigne Cheikh Mbacké jébbal ko suñuy hadiya. Moo tax Sëñ Cheikh, day mel ni waxtu wi daa xaw a xat, waaye daal loolu mooy kàddu yi. Bu ko defee nan yokk suñu pas-pas, yokk suñu yitte, xam ne dañuy wax rek. Wax nag lu mu bari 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 bari, Cheikh Ibrahima Fall daf daan wax ne salla ba ëllëg yowmal xiyaam Yàlla fay kiy wax bàyyi kiy jëf. Yàlla moom du fay aji wax mukk bàyyi kiy jëf. Te it jëf moom ji gi gën mooy jëf ji sell, te jëf ji dafa bokk ci jëf ji sell. Moo tax tey jii ñu dikk siyaare ji Serigne Cheikh Mbacke Mahmoudan ci njiitul Serigne Malick Ndiaye, daairatu ahibaa majmua ahibaa Cheikh Mouhamadan. Tey ñi ngi andi 350 000 francs, muy 70 000, moom seene siyaare Serigne Cheikh Mbacke Mahmoudan ngir mbokk yi dégg ko, ndax mbooloo dafa naqare jiite. Te it saytaane la mu waxoon suñu borom ne ko jamono bu nekk daal daa fexe ba xab bi sa nit yi yóbbu leen sa war a ci loolu rek la nekk. Ci biir mbooloo dana am ñoo xam ne seeni xel dana sikki sàkka, seeni xel dana weddi, waaye nag lenn lu nekk rek ñi nga xam ne ñoo am pas-pas, seen xol sell, ndax yawma laa yanfa'u maalu wala banu illa ma atallah bi qalbin salim. Yawmal qiyam Yàlla du atte woo ci alal wala ay doom yu bari, xol bu sell rek la Yàlla atte woo. Kon Serigne Cheikh Mbacke Mahmoudan, 70 000 yi daairatu Majmu Ahibaa Serigne Mahmoudan ñoo ñëw siyaare ko, waaye xeeb ko lool nag. Tey ñaan nga ñaanal ñu ba ëllëg buñ fi ñëwaatee mën a andi ay millions. Sëñ Cheikh, sunu yéene day rëy na lool, kattan gi nag ak pas-pas bi ak yitte ji lépp, waaye wërsëg bi tamit bëgg nan. Addiya ji tamit boole na ci kaamilu Alquran ak maktabul Baabul Muridin di xasida. Kon dafay mel ni addiya ji kon mbokk yi ñoo ko gisandoo, daairatu Majmuu Ahibaa'i Sëriñ Cheikh Mouhamadan Mbacké ñoo dikkoon fii tey ci Touba di siyaare sunu xalifa bu tedd bii di xalifa Sëriñ Mahmoudan, Sëriñ Cheikh Mbacké Mahmoudan. Ginnaaw bi ñu dajalee sunu addiya, sunu dàqate yi nga xam ne ak sunu kàddu yi nga xam ne moom la mag ñi daan dajale daan nga xam ne tey sunu juma yi, waaye moo def tey sunu yi ba ñëwuñu kenn. Mouhamadan Mbacké.
أبي خليلك لا يعلم يا بالمصطفى سند يعلم أبي خليلك لا يعلم يا بالمصطفى سند يعلم أبي خليلك لا إله وبكلمك زلزال القلال وبشر المعيش.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.